Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaatu wasalaam bi indali ma fi ilmillah alayka wa ala alika ya rasulillah aqis ni serian bi instala bi bak Cheikh Omar Diop. Mbokki jullit yi fi dajee, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant, di xamal ne tey jii ñi ngi fii ci Njóobeen, ci kër sëñ Omar Diop, fii ci jumaay sëriñ Omar Diop, di wàccaay bis bu màgg ñu di ko wax koor gi nga xamante bii ne kenn ku ne xam na ne mi ngi suñ kanam te li ci des bareetul. Ñu fas yéenee bëgg ko waajal waajal woo xamante bii ne nañ ko daan waajale rek, wàccaay ko wàccaay wu gën a mucc ay woowu. Loolu moo sabab tey jii nii ñu feggoog sëriñ Cheikh Abdou mi nga xam ne mooy sëriñ doomi sëriñ Mahfous, feggoog sëriñ Cheikh Abdou imam al imam mi nga xamante bii ne moom mooy jiite jumaa ji, feggoog sëriñ Cheikh Diop mi nga xamante bii ne mooy président fédération Cheikh Omar Diop, feggoog sëriñ Abdou Khoudous mii di coordonnateur diaspora, feggoog sëriñ Mbaye Niang ak Oustaz Ablaye Thiam ak sëriñ Maam Xaadim mi. Kon nañ mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi fii di woote woote bi lislaam, woote boo xam ne santaane sunu borom la, di woo mbokki jullit yi, mbokki taalibe yëpp. Kàddu gi nag tey jii niñ koy doxale mooy sëriñ Cheikh Diop mi nga xamante bii ne moo jiite fédération Cheikh Omar Diop, moom la ñuy jox mu woote ci turu fédération bi yëpp. Suñu noppee danañ jox si Abdou Khoudous Ngabou mu woote ci turu diaspora bi. Suñu noppee danañ jox sëñ Cheikh Ngay moom sëriñ Mahfous mu woox ci turu ndigalul kilifa yi. Suñu noppee danañ jox sëriñ Cheikh Abdou Imam moom mu wax programme liggéey bi niñ ko bëggee. Kon xam naa dañuy daal di jox sëriñ Cheikh Diop moom mi nga xamante mooy jëwriñu fédération bi mu woote ci liggéey bi. Sëriñ Cheikh Diop, bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu mbokk yi ñu feggol yëpp, di sof suñuy kàddu ci kàddu yi Cheikh Moustapha yi daanu léegi, di ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala mu yàggal fi Cheikh Modou Mountakha ak njabootu Sëñ Tuubaa gépp, di ñaanal Serigne Malick mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Omar, sunu borom yàggal ko fi te bàyyi ko xelam ak sagom ak ay naayibam ak mboolem njabootu Sëñ Omar gi. Noo ngi am mbégteem sant sunu borom nag ci waajtaay wi nu nekk, ndax jaam bi sabab la am ak ñaan yàlla, te ku ne xam na ne waxtu wi nu toll nii sunu jataay bii ni jataayub sabab la ak ñaan sunu borom fekkee bis bu tedd, bis bu màgg, muy sahrul muharram di sahrul ramadan. Ku ne gis na waajtaay yi nga xam ne doon nañ ko def fii ci taxawaayu fédération bi ci njiital Cheikh Abdou Imam ak waa Lajnatu Saqaafiya bépp ci njiital sëñ Makhtar Diop. Daanañ ko ànd ak nag mboolem fédération bi biir réew, bitim réew gépp, rawatina biir réew mi ci seeni taxawaay, ci seeni hidaaya, ndax bisu berne la ci wàllu ruu, bisu berne la ci wàllu yaram, te loolu lépp daanañ ci gis taxawaay yi nga xam ne mbokk yi daanañ ko ci am. Mu mel ne kon jataay bi jataay soññ la ak fàttale, di ci fàtt soññ waa Gambie ak waa Guinée ak ñi ne ci bànqaasi fédération bi yëpp, waaye rawatina biir dëkk bi ak biir kër kilifa yi. Nañu ko àndee woon daaw daal, ñu ngi tàllal loxo njabootu Sëñ Omar Diop gépp, tey xam ne jaam bi moom sabab ak ñaan la am. Ñu ngi ñaan suñu borom mu fekkeloonu ko ba nu tal ko te weesu ko te làq ci ay ngërëm yu bare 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 ci barkeb Cheikh Omar Diop. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Jërëjëf sëñ Cheikh Diop. Kon nag dégg ngeen woote baa ngi noonu, dégg ngeen sëñ Cheikh Diop mu ne waa Gambie, waa Guinée ak waa Sénégal, nee na bàyyiwul mboolem fe bànqaasi fédération biir Sénégal gi, képp koo xamante bi ne yaa ngi déglu kàddu gi tax nga xam ne sëñ Cheikh Diop mi ngi lay soññ. Kon xam naa dañuy jox sëriñ Abdou Ngabou moom mu soññ waa diaspora bi. Kon sëñ Abdou Ngabou, bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyoo tey ziare bu baax a baax, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Cheikh Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, di ñaanal Serigne Malick xalifa Cheikh Omar mu yàgg fi ak mbooleem njabootu Serigne Omar Diop gi yëpp, di jaajëfal commission bi nga xamante ni ñoo yor liggéeyu Cheikh Omar bi. Bu ñu waxee fédération bi, mu mel ne ni ay pàcc la loo xamante ni kenn ku nekk la la dénk. Ñu nga xam ne kii ñu feggool muy Cheikh Abdou Diop imam, nga xamante ni moom moo yor jiite commission bi nga xam ne ñooy waajal koor gi. Mu mel na ni at mu jot niñ ko daan waajale ci jëmaay sëñ Omar ji, ci xéewal yi ak ci conférence yi, yooyu yëpp ñu ngi ci njiital Cheikh Abdou imam. Tey jii nag ñu ñëw fii ci jumaay sëñ Omar ji di def benn appel boo xam ne dañuy woo mbooleem njaboot sëñ Omar gi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, ci njiital Serigne Ablaye moom Serigne Cheikh Ngabou, waaye ci njiital coordonnateur général Serigne Fallou Diop moom Baye Sidi ak Assane Xidma ak Abdou Khoudous Diop mi wax ak yéen ak ñin ko seqal yëpp.
Di soññ mbooleem fédération daayira Sëñ Omar bi nekk ci diaspora bi, Amérique foofu waay mënti nekk, Italie ak Espagne, Turquie, Allemagne, Canada, Grèce, ñoom ñëpp ñu ngi leen di soññ ci liggéey bii nga xam ne at mu jot dañ ciy def leen mën ak leen mënul lépp ngir lenn dong lan am muy jumaay Sëñ Omar ji. Kon bu ñu fi nekkalee di taxawaay taxawaay yu am solo ci koor gi di ko def, di ay waxtaan yu am solo, yemoon ci ñuy def ay naafile yoo xamante ni ay doomi dëkk bi nga xamante ni ci dëkk bi lañ dëkk, ñoom ñooy taxawee kaamil bi ba ni koor gi jeexe. Ñooñee ñun waa diaspora bi amel nañ leen njukkal, amel nañ leen addiya, amel nañ leen ak cant. Loolee moo waral tey jii ñu daan ne nañ ñëw fii gën koo yaatal, ñoo xamante ni ndogu yi ñuy def fii ci jumaay Sëñ Omar bi gën koo néew fukki waxtaankat yoo xamante ni ay boromi xam-xam danañ fi teew wala 15, kenn ku nekk ñu jox la ab thème nga def ca la nga man. Ñooñee daa am lu war suñ digganteeg ñoom. Buñ jugee foofay daal di tàmbali naafile yi, xale yooyu nga xam ne ñooy taxawee kaamil bi fii daa war at mu jot kenn ku nekk la may jumtukoo ci koor gi ak la muy sol ca korte ga, ñun waa diaspora bi ñoo ko war a yoral. Kon ñoo ngi soññ Sëñ Ablaye, nee na mi ngi soññee moog Sëñ Fallou Diop mboolem ñekk diaspora bi, ndoguy jumaa ji mooy ubbi tëb liggéeyu Sëñ Omar bi ci ñun. Suñ sa jógee nag doog a dënmal bis bu mag ba, waaye lii nga xam ne mooy ubbi tëb jumaa ji di wàccaayu ndoguy jumaa ji, ñu ngi ci soññ mboolem ku nekk diaspora bi. Kenn ku ne xam na addiyee jëm te daan joxe. Bëgg na nag nii soobaan bu soobee Yàlla mboolem addiyee yi féete diaspora bi yëpp mën a dajee, ñu mën koo jébbal waa commission bi, ñu mën a waajal seenub liggéey. Kon ñoo ngi ciy tàllal loxo mboolem nekk diaspora bi foofu waay mënti nekk, mu jege wala mu sori, ñi nekk biir réew wala ñi ñëw Sénégal gii, kenn ku ne xam na addiyee ji nga xam ne warlu nga ko ci ndoguy jumaa ji ñu def ci jumaay Sëñ Omar ji. Kon ñoo ngi ci soñ ñëpp di wax kenn ku nekk fa nga ko daan jaarale ci sëb sellir na nga ko jaarale sa jëwriñ, sa jëwriñ ja dajale ko. Bu ko dajalee, sëñ Cheikh Magata ngi ci dëkk bi ak sëñ Cheikh Ngayum, sëñ Mahfous ak man mii di wax ak yéen ak sëñ Mbacke Samb, danañ ko dajale teg ko ci loxol Cheikh Abdou Imam ak sëñ Cheikh Diop mi nga xam ne moo jiitee fédération bu Sëñ Omar bi. Kon ñoo ngi tàllal loxo mboolem waa diaspora bi yëpp, kenn ku nekk 15 fan ci ñoo soobaan balañ caa yegg, bëgg nañ addiya yi dajee ngir ñu waajal liggéeyu koor gi, di conférence bi ak berne yi ñu fiy def di ci dogal nit ñi ak naafile yi nga xam ne xale yi jàng kaamil bi sëñ borom bi di ko naafile ci jumaa ji, neexal leen leen war a neexal, te lépp ñu sas ko waa diaspora bi. Kon ñoo ngi naan yàlla na si dajee nag ngërëmal Sëñ Omar, te nii ñu ko tàmbalee ci bismillaahi rahmaani rahiim ñu yegg ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, te lépp jag tan daje cee ngërëmal Sëñ Tuubaa ak Sëñ Omar.
Jërëjëf sëñ Abdou ci.
Waaw, macha Allah.
Jërëjëf sëñ Abdou ci kàddu yi macha Allah. Kon nag diaspora dégg ngeen ko, sëñ Abdou Khoudous ci ndigalul président am sëñ Abdoulahi Diop moom sëñ Cheikh Ngabou ak jëwriñ ñi nga xamante bii ne ñoom ñoo ko fa bokk yilif di ko liggéeyloo, mi ngi soññe baa ngi noonu. Képp koo xamante ni dégg nga ay kàddoom rek, liggéey bi nga fas yéene cee jëf sa kéemtalaay kàttan, te xam ne liggéey bi sëñ Omar Diop la, lu ci waay def lu ne sa bopp nga ko defal. Kon xam naa dañuy jox sëñ Cheikh Abdou moom sëriñ Mahfous, moom it mu yëkkati ci ay kàddoom, su ko defee ñu doog a jàll ci sëriñ Cheikh Abdou Diop imam.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki daara Cheikh Abdou Cheikh Omar Diop yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen baal xaq, di leen jaajëfal ci kàddu yi fi jàll lépp, di rafetlu lépp, di ñaan Cheikh Mountakha mu yàgg fi lool ak Serigne Malick ak mboolem njaboot Cheikh Omar gépp. Ginnaaw bi ma mbokki taalibe yi joxe kàddu, ñu war a am lu ñu war a wax loo xam ne ab fàttali yoo xam ne day jëm ci ñi xam ne ni sëñ Omar dafa jur suñuy baay ak suñuy maam ci bisu koor gii ñu jub, xam ne lépp ñun la war, lépp lu ci xam ne ab taalibe def na ko, nga xam ne ñun ñii ñoo waroon taxaw def lépp. Ñu leen fàttali bis booba mi ngi jege si, ñu bëggoon nag balaa booba ñu waajal ko. Waajal gi nag ñaari anam ñoo am ci waaju koor ci luy dundal ruu yii mooy conférence kat yi fi xam ne dafay ñëw di fi waxtaane muy dundal roo yi, muy dundal ruux yi. Beneen bi ci des mooy xéewal yi nga xam ne dañ fiy xéewloo, xam ne képp koo xam ne dogu nga fi te xéewal yooyu ñun nii la war. Kon nag ñoo ngi bëggoon képp koo xam ne dégg nga message bi, koor gii lépp lu ci waay mën a def doyul, nañ am pas-pasu ba xéewal yi fu mu nekkoon daaw ren jii mu fuufte ko, te loolu sëñ Omar defal nañu lu ko ëpp. Noo ngi soññ ñëpp, di soññ suñu bopp, di ñaan subhaanahu wa taala fekk lañu ko ci jàmm, ñu génnaat ci jàmm. Jërë ngeen jëf, ñoo leen jégalu.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Cheikh Abdou, kàddu yi rafet na.
Moom am na solo lool. Kon nag kàddu gaa ngi noonu, dégg ngeen ko moom sëñ Cheikh Abdou moom sëñ Mahfous. Ndigal li kon jib na, kenn ku ci nekk na fas yéene góorgóorlu bàyyi sa itte jëm ci ndigalu sëñ Omar, mooy bésu wàccaayu koor gi. Kon dañuy jox sëriñ Cheikh Abdou Diop imam mi nga xamante bi ne moom mooy imam raatibu jumaay Cheikh Omar Diop Ndiobène Mbacké, yor programme bi nga xamante bi ne moo ñu fi dajale muy wàccaayu koor gi. Su ko defee mu mën ñoo jukkil programme bi, su ko defee mbooloo mi yëpp mën koo dégg, ñu xam programme bi nan lay demee. Kon sëñ Cheikh Abdou imam, jërëjëf, kon kàddu gaa ngi noonu.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun ayyaman mahdudat. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di jiitati nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñu borom mu guddal fanam te wéral ko, di ci teg alxalifa al usra omariya gépp muy Serigne Malick, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool, di ci teg an naatiq ar rasmi bi muy Serigne Xalifa ak mboolem njabootu kër Serigne Omar gépp. Di rafetlu kàddu yi fi jaar yépp, tàmbale ko ci Serigne Cheikh Diop ak Serigne Abdou ak Serigne Cheikh Abdou mi toog. Ñu fas yéene yëkkat suñu kàddu jaarale ko ci turu laña thaqaafiya ci njiital sëñ Maxtaar, soññuwaat ñun ñi nga xam ne ñoo seq liggéey bi. Liggéey bi nag door nañ ko démb ba thème yi ñu war a tànn yëpp tànn nañ ko, muy 15 thème. Ñeen ko war a joxit ñu ngi leen di saytu ngir war leen koo jox. Li ci des mooy ñu fàttali ñi nga xam ne ñoo ko seq waxtu wi nga xam ne moom lañ ko daan def, muy gannaaw tàkkusaan la ñuy tàmbali liggéey bi. Programme bi tamit ni muy demee mooy buñ defee benn fan dañuy jëlal benn fan. Am na ci bis yoo xam ne sax des koy génne, ndax danañ dem Touba ngay dégg nga, danañ dem Daara Moustapha Diop ja, danañ dem ren ji incha allah fas nañ yéenee Kaolack bisu ahlu badar boobu ñu dem ja. Kon yooyu ay bis yoo xam ne ci programme bi la bokk. Su ko defee ñu leen fàttali leen soññ mboolem njabootu ko Sëñ Omar gi nekk fii, leetar yi nga xam ne sëñ Cheikh Diop daana ko dugal ci kër yi ngir ñi nga xam ne ñoo njaboot Sëñ Omar gi, kenn ku nekk la nga cay barkeelu nga jéem ko caa def. Di woo ñi nga xam ne tamit ñooy kuréelu xasida yi nga xam ne ñoo daan ubbi jataay yi ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko daan àndal ca bokk na ci dëkk bi. Di woo soppa yi ak xarit yi ak wëllëre yi nga xam ne ñi ngi dégg liggéey bi ca daan ci def seen alal. Képp koo xam ne kóllëre nga ak soppe nga xarit nga ca daa nga yónnee sa alal ci bis bi nga xam ne mooy bis yi ñu daan def fii ci koor gi, muy waxtaan yooyu ñu daan la ko ci defal, ñu ngi la ciy soññ bu baax a baax. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ñu tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf sëñ Cheikh Abdou. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, kàddu gaa ngi noonu. Fu waay mën na nekk ak fu waay mën a déglu kàddu gi rek, xamal leen liggéey bi door nañ ko. Programme bi sëñ Cheikh Abdou Diop imam wax na ko. Kon coordonnateur yi ñi ngi soññee, président fédération Cheikh Omar Diop mi ngi soññee. Kon nag na ñëpp takkaayu te xam ne bisub moom ñëw na ba pare, bisub lislaam la, bisub diine la, bisub suñu borom la. Lu ci waay jëf lu ne sa bopp nga ko jëfal. Kon ñi ngi sant Ndiobène TV, sëñ Mbaye ñi ngi lay sant bu baax ci taxawaay ak taxaw bi, di ñaan yàlla suñu borom lii yàlla suñu borom yëkkati ko ba mu gën a àgg ca télé yi kawe kawe ya, te kenn ku ne la nga am rek ngay sagoo. Kon sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام.